Yéen ñiy seetaan Alfurqaan TV, abonné leen te ngeen laal tous notification bi te ngeen aimé vidéo bi, bu leen ci tàyyeel benn yoon. Abonneel fu xonq fi la, bësal laal sonnerie gi, vidéo bu ñëw ngëp teel cee barkeelu. Boo pare nag email te partage vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci. Jaa ngeen jëf.
Alfurqaan di dajji biddaa di saxal sunna. Alfurqaan di dajji biddaa di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil alfurqaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
هذا ومن أعمال أهل الشرك من غير ما تردد أو شك ما يقصد الجهال من تعظيم ما لم يأذن الله بأن يعظما، كمن يلذ ببقعة أو حاجر أو قبر ميت أو ببعض الشجر، متاخذا لذلك المكان عيدا كفعل عاد.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa habibina wa qudwatina wa imamina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki Furqaan gépp, ñi fi seen numéro nekk ak ñiy jot audio yi ci biti ak mbooleem groupe yi topp liggéey bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali kàddug suñ mbokk Manjaay mi doon ubbi ci jéggulu gi, xam ni démb la li waroon a am, waaye am lu ñu dab ci kaw yoon woo xamante ni sóoruñu ko woon tam gën a jàmp. Loolu tax ñu demoon ca te appal dars bi ba tey jii, te suñu borom dogal ko tey jii ci kàttanam. Di rafetlu itam tënk gi nga xamante ni ki doon ubbi tënk na ko li jotoon a xew wala li jotoon a passé ci exposé bi nga xam ni moo jàlloon semaine bi ñu génn, ci maanaam tanzilu ahadithul fitan fil ahdaasi wal azmani wal ashxaas, maanaam dawaabit yi boroom xam-xam yi joxe ci naka lañ war a wàccee xadis yi rot ci buntu fitan, nan lañ koy wàccee ci événement yi, ci jëmm yi ak ci bërëb yi. Wax nañ ni mbir la moo xamante ni comme ni mu ko leerale, jullit ñi dañ cee séddalikoo ñetti xaaj: am ñu ci gàttañlu, am ñu ci ëppal, am ñu ci digg doomu. Ñun nag ñi ci digg doomu tamuy waa ahlu sunnati wal jamaa, ñiy topp asar, di topp asaaru salaf, ñooñu moo ñu ci soxaloon. Ba tax na leeraloon nañ dawaabit yi nga xamante ni ci la ñuy sukkandiku pour mën a wàcce ahadisul fitan ci jëmm wala ci bërëb wala ci événement. Defe naa ni du jar del si, jaaroon nañ ci loolu, introduction la woon rek. Léegi ñu ñëw ci dëgg-dëgg mbir mi, waaye nag dañ ko bëgg a safaane. Safaane gi mooy dañoo bëgg a waxtaane almahdawiya gi nga xamante ni daa wérut ba mu leer, ñu doog a waxtaane mahdawiya gi nga xamante ni moo wér. Ndax boroom xam-xam yi dañ lay wax ni maanaam booy jàngale masalan tey, boo doon jàngale nit ñi, boo doon leeralal nit ñi faux billet, bu fekkonte ni dafa am ay faux billets yuy circuler, masalan benn ay faux billets 10 000 yuy circuler, boo ci bëggee defal nit ñi alerte, jàngal leen ko, bokk na ci nga dem ut faux billet ak billet bu baax, ñëw teg ko ci kanamu nit ñi, teg sa baaraam ci wuute gi nga xamante ni moo am ci ñaari billet yooyu, xam ni billet faux bi nangam ak nangam ak nangam ñoo di ay màndargaam, mandarga yooyu doo ko gis ci billet vrai bi, billet vrai bi nangam ak nangam ak nangam moo di mandargaam, mandarga yooyu doo ko gis ci faux billet bi. Maanaam da ngay def al farq bayna saalixi wa taalix, Maanaam da ngay def al farqu bayna saalix wa taalix, maanaam da ngay teqale diggantaan diggante lay vrai ak lay faux. Waaye méthode bi ci gën a gaaw nag mooy jàngale faux ba ñëpp téye ko, nga doog leen a indil vrai. Bu boobaa dootu leen rëcc. Ba tax na noonu lañ ko bëgg leerale. Mbirum Mahdi, bokki jullit yi, dafay mbir moo xamante ni jar naa gëstu, ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ni moom du addu ci lu amatul jullit ñi njariñ. Lépp loo xamante ni àdduna ci rek day fekk lool yi amal na jullit ñi njariñ lu baree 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 bari. Te ahadisul Mahdi, saxaaba yi nga xamante ni ñoo ko solo mat nañ 36. Aima yi ko génne ci seeni musannafaat toll nañ ci 42. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul deñ di xamle ni Mahdi moom luy ñëw la ci jamono, doonte ni benn bis moo desoon ci kaw suuf. Buñ demoon ba benn bis dong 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 des ci kaw suuf, Yonent bi nee na Yàlla subhaanahu wa taala dana guddal bis boobu ba Mahdi yu génn. Maanaam loolu mooy mënta ñàkk. Dafa daan wax ni law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun la tawwala allahu dhalika al-yawma xatta yab'atha fihi rajulan minni yuwaati usmuhu ismi wasmu abi isma abi. Ci beneen riwaaya daf cay boole ni yamla'u al arda qistan wa adlan kama muli'at zulman wa jawran. Xadis Ibnu Mas'ud la, dafa daan wax ni bu àdduna desul woon lu may benn bis itam, sa borom Yàlla dana yaatal bis boobee, dana ko guddal ba keroog muy am ci xeet wi jëmm joo xam ne ci man lay bokk, bokk ci saa waa kër, maanaam ci sama geño lay tukkee. Turam day méngoog saa wos, aw turam day méngoog saa wos, Muhammad lay tudd wala Ahmad. Turu baayam it day méngoog saa turu baay, maanaam Abdallah la baayam di tudd. Nee na bu keroogee moom yent bi nee na bu keroogee jamonoom yamla'ul arda qistan, dana feesal dell suuf si mandute wa adlan akuk yamale, kama muli at zulman wa jawran, comme ni nga xamante ni tey jii ñuy dund suuf si fees na dell akuk tooñ akuk jeng. Al imaamul Mahdi bu sama borom dogalee ak dikkam, moom loolu dana ko wëlbati, dana ko soppi, feesal ko dell ak mandute, feesal ko dell ak yamale. Loolu yi lu ciy dégg mooy jamonoy imaamul Mahdi jamonoy naataange la, jamonoy naataange la joo xamante ni maanaam reñam régime am adduna day naat wërngël kap, maanaam nit ñi duñu dund famine, duñu dund sécheresse, duñu dund ay mbas, duñu dund lenn ci xeet yi nga xamante ni ay catastrophe naturelle lay doon. Nit ñi dañuy nekk ci jàmm, sécurité totale, nekk ci naataange total, nekk ci prospérité. Loolu yi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leeral ko, daa mel ni ab junj la boo xamante ni ma ngay xam le ni ñee di ko woote ci mujjug jamono day Yàlla da leen a nattoo jamono yu metti yi gën a metti ci jamono, moom la leen Yàlla nattoo ñu tombe ko. Ndax bu ngeen xoolee loolu tax na dañuy wax ni bu dul woon teeg ayab alquran bi nga xamante ni ñëw na di wax ni yonent dootul am ginnaaw sayduna Muhammad, bu dul woon teeg aaya alquran yi ñëw saxal loolu, damay wax ni ki woote woo Mahdi mooy gën a gaaw a feeñ ñu xam ni kii waxul dëgg ci ki woote woo ak yonent. Ki woote woo Mahdi mooy gën a gaaw a feeñ bu keroogee ki nga xamante ni moom dafa woote woo ak yonent. Ñu ne ndax lan? Ñu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bàyyilul Mahdi wenn wet te leeralu ko, maanaam da koo leeral, dafa leeral mbiri Mahdi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo melal ci portrait physique. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo melal ci portrait physique, maanaam jëmmam nu muy mel, day njoolam, day gàtt, day am taxawaayam, day nekk digg bi nit. Yonent bi dafa leeral wet googu muy portrait physique. Leeral portrait moral, maanaam Sifa xuluqiya yonent bi saa sallam daf koo leeral ci Mahdi yi, yan jikko lay yor, leeral aw askanam, fan la askanam di bokk, leeral fan lay jóge, fan lay jóge, fan lay dëkk, leeral fan la ñuy jaayanteeg moom, leeral ñaata at la reñam di def ci kaw suuf, leeral jamono ji muy dund jamono ju mel nan la. Kon yonent bi saa sallam dafa bàyyilul Mahdi yi genn wet ku ko nit mën a tricher, kenn mënu cee def tricage, kenn mënu cee def tricage. Bokk na ci mandarga bi nga xamante ni mooy mandarga bi gën a fés ci mandarga goo xamante ni mooy détecté mboolem ku koy woote te doonoo ko, mooy bu dikkee du woo kenn. Loolu mooy bu njëkk bi. Moo tax képp ku ko woote doonoo ko, ndax awwalul alaamaat mooy Mahdi bu dikkee du woo kenn. Li yonent bi jàngale mooy dañu koy sas mbir mi ni ko yow la, yaa ñuy jiite, yaay doon amir, mu lànk. Lànk googee da koy jaral mu dawe am réewam di nëbbatu ci Màkka, ñu topp ko fekk ko fi, sës ko ni ko yaay doon amir, mu lànk, ñu forcé ko ko ci diggante ruknul yamani ak maqaama Ibrahim, mu nangu ko. Kon bu dikkee du woo kenn. Loolu mooy màndarga bu njëkk bi nga xamante ni moo ci nekk. Moo tax Sufyaanu Sawri ba ko waaj a dee sonal ci Mahdi, di ko laaj waa Mahdi kañ lay ñëw ak nu muy demee, daf ko ni bu Yàlla dogaloon nga fekk ay jamonoom, nga toog sa ëtt kër dégg ni mooy romb ci buntu kër gi, bul génn ba ko romb. Saxaaba yi ñoo dégg, salaf saalix ñoo dégg diine, salaf saalix ñoo dégg diine. Sufyaanu Sawri ba ko waaja dee laaj naan ko Mahdi dey mbiram bëgg naa nga leeralal ma ci nu muy demee di wax, daf ko ni boo toogoon sa ëttu kër dégg ni mooy romb sa buntu kër, bul génn, toogal sa kër eggali li ngay def. Bu dee mooma nit ñépp dinañ dajaloo ci moom, sëf ko ko mu nangu ko, bu boobaa nga góor a génn, jaayante dong lañ la sant ci moom. Ndax amul lenn loo xamante ni Almahdi dana ñëw yokk ko ci diine ji baa mu wàññi ko ci. Bu ñëwee ab jullit lay doon ci biir jullit ñi, li muy def mooy jiite jullit ñi, waaye amul lu muy sañ ci sharia bi ci yokk wala ci wàññi. La la war ci li la Yàlla sant mooy li ko war, la la Yàlla tere moom la ko Yàlla tere. Point final. Amul luñ koy gëmal wala luñ koy weddil. Yorut nubuwa insha Allah, du yor risaala, du woo kenn ci gëm lenn. Liñ war a gëm yonent bi jàngale na ko doog fee jóge. Nu ñuy jaamoo Yàlla yonent bi saa sallam jaamoo na ko, jàngale na ko doog fee jóge. Makaarimul axlaaq yi jullit ñi war a tënk boppam yonent bi jàngale na ko doog fee jóge. Kon mandarga mi njëkk mooy ñu xam ni almahdi du woo kenn. Loolu moo tax Cheikh Moussa Camara ci Zuhurul Basatin dafay leeral ni képp ku iddia mahdawiya doonoo ko, maanaam ku ko woote woo rek, ku ko réclamé ni yaay mahdi nekkoo ko. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne mahdi du woote. Indi ci ay dalil comme yi ma indi ak yeneen yoo xamante ni gën naa yaatu. Yonent bi saa sallam buñ yemoon ci jamono yi nga xamante ni moom la mahdi di jiite jullit wi, maanaam reñam, Yonent bi saa sallam xibaare ni jamono la joo xamante ni jamonoy naataange la, jamonoy prospérité, alal day tasaaroo, wërsëg wi yaatu, saawaan baawaan, nit ñi di dund xéewal. Yàlla nag nattoo ñi nga xamante ni ñoo ko woote jamono yi gën a metti ci siècle yi gën a metti lañ tombeel. Ndax bu ngeen seetloo woote Mahdi ci Afrique soowu jant la gën a tas ci yeneen gox-goxaat yi. Afrique de l'Ouest ci la woote Mahdi gën a tas, waaye particulièrement nag ci ñetti réew yi, Soudan, Nigéria ak Sénégal. Soudan, Nigéria ak Sénégal, ñetti réew yi moom ñoo jël roy gàddu raw gàddu gi ci woote woo Mahdawiya. Waaye ci 18e siècle bi ci la woote googu yi gën a tasaaroo. Ci 18e siècle bi bu ngeen xoolee li ëpp ci ñu woote woo al Mahdawiya ñu ngi ko woote woo ci 18e siècle boobu. Loolu moo tax boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoom la sama boroom dogal ñu maanaam Ñu fekke ñu maanaam ñu tombeek jamono jooju, boroom xam-xam yooyu daanaka ñoom ñëpp ñi ci ëpp bokk bind nañ ci almahdawiya, ñi ci ëpp bind nañ ci. Mën nañ cee joxe misaal ci ku mel nii. Mën nañ cee cité bu fekkente ni dañu jël misaal ci Sénégal ku mel ni Cheikh Moussa Camara. Cheikh Moussa Camara di koo xamante ni boroom xam-xam la, di historien bu mag, di référence ci wàllu histoire Sénégal. Boo demee IFAN mbindam a nga fa, mbindam mu yaatoo yaatu ci fànn yu bari, bind ci tubaab yi, bind ci nit ñu ñuul ñi, bind ci seen taarix, Zuhurul Basatin fi taarixi Sawadin, bind na ci ñi nga xamante ni woote woon nañ mahdawiya ci kanamam, faat ci ay bakkan ngir saxal woote woo yooyu, bind na ci lu yaatu. Ku dem ci Zuhurul Basatin danga ko fa fekk. Niki noonu boo xoolee ku mel ni maanaam Nigéria, tey bu ñu doon jël misaal ci Nigéria, Cheikh Ousmane Dan Fodio. Cheikh Ousmane Dan Fodio moom bind na ci ñetti téere, ndax jamonoom moom ci boppam am na ñenn ci ay taalibeem ñu eggoon ci di ko jiiñ mahdawiya, mu weddi ko ba mu set, weddi ko ba mu set wecc wecc wecc. Am yeneen nit yu ko woote ci kanamam foofu ci Nigéria, mu bind ci ay téere yaatal ko, xam ne ni Mahdi nii la ko sharia jàngalee. Bokk na ci téere yooyu an nabaul haadi ila ahwalil imam al mahdi, muy téere bu am solo, ak beneen téere bu mu tuddee taxdirul iqwaan min iddiaa al mahdawiya al mawuud bihi axir zaman, ak al qawlu al muxtasar fi al mahdi al muntazar. Yooyu yëpp ay téereem la yoo xam ne moo leen taalif di leeral woote woo gi nga xamante ni aw nit ñu ngi koy woote woo mahdawiya ci jamono. Kon nga xam ni réew yooyu woote woo bu fa yaatu la. 19e siècle bi wala boog 18e siècle bi nga xamante ni ci la woote woo boobu gën a tas ci Sénégal, nga xamante ni Mahdi Tooro, ku dem ca téere bi ma cité sànq muy Zuhurul Basatin, da nga fa fekk mu yaatal ca lool. Waaye du moom rek, am na yeneen aw nit yoo xamante ni jamono boobu yi woote woon nañ mahdawiya. Damay wax nag ni sama borom nattoo na leen jamono yooyu yi nga xamante ni ci lañ ko doon woote, ndax woote bi mi ngi gën a tas ci diggante 1860 ba 1925. Alhamdulilah, noddu gi lañ doon xaar mu daanu. Waaw, période boobu ma leen wax muy diggante 1860 ba ci 1925, booye boo tudde ko la période des Mahdiyanke. Te sax jamono boobu ci 18e siècle bi fii ci Sénégal amoon na benn mouvement bu fi jógoon bu ñu doon wax mouvement des Mahdiyanke. Mouvement des Mahdiyanke nga xamante ni seen mbir Samba Sadio la yem. Jamono boobu yi daal ci la woote woo Mahdawiya takkarnaase lool ci Afrique sowwu jant. Bokk nag ci li ko gën a influencé mooy benn kilifa nga xamante ni boroomu tariqa la, dafa xibaaroon ay taalibeem ni leen wàll yu Yàlla yépp dinañ dugg ci tariqaam, ba ci imaamul Mahdi mi war a ñëw ci mujjug jamono, bu ñëwee taalibeem lay doon, dina jàpp werdam, na ngeen ko jox werd wi mu ànd ak yéen nekk seen mbokk, taalibeem lay ab suñu maanaam taalibeem lay doon. Xam naa nag loolu mu wax tax ñu baree bari ngéejoo doon taalibe boobu, ba daanaka boo xawee gis ci sa bopp yenn dikkal gu la nit ñi dikkal nga dal di woote woo mbir moom yi. Loolu moo waral ñi ko woote woo ci jamono boobu yi bari. Waaye nag jamono boobu yi diggante 1860 ba 1925 booye boo ni mooy période bi gën a metti ci Sénégal, nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon ci jamonoy Mahdi, naataange day tasaaroo, wërsëg saawaan baawaan, nit ñi duñ am lenn lu ñu jàmbat, tooñaange ak naqar ak xiif ak i metit dafay del di jóge. Jamono boobu yi moom xam naa sama borom def leen a njuuy, ndax boo xoolee diggante 1800 1868, première épidémie choléra bi ci la amoon. Première épidémie choléra boobu yi yóbbu nañu bari ci réew mi, booleeg famine, maanaam xiif bu méttee méttee métti ci at moomu la amoon. Bu ñëwee ci 1877, première épidémie fièvre jaune mi ngi amoon 1877 ci Sénégal. 1882, ci Ci lañu annexé daanaka réew mi, jàpp ci ñu baree baree bari ci ay sëriñ, ba ñenn sax ñu doon woote woo Mahdawiya ci jamono yooyu, tubaab bi jàpp na leen. 1886, deuxième épidémie fièvre jaune bi ñëwaat. 1890 ci la njéeréer yi tase woon ci réew mi. Tubaab yi yëpp archivé nañ ko, yi may wax yëpp tubaab yi archivé nañ ko. Booleeg at moomu ci la njéeréer yi ñëw, waaye maanaam jàpp soldaar, sàmba soldaar, at moomu ci la tàmbali bi tubaab yi waree def expédition du Dahomey muy Bénin, ci lañ njëkk a ñëw di recruter nit ñi par force, di leen yóbbu soldaar. Biñ te itam at moom yi di 1892 itam, maanaam ndeeteel nag ya ca la amoon, ndeeteel nag yu njëkk ya muy peste bovine, maanaam tawat yoo xam ni day dal nag ñi, bu duggee ci gétt daanaka day tëral nag yëpp rey leen. Da ngay gis gétt goo xam ni dana ëpp 200 nag ci benn bis, peste boobu da leen di rey ñoom ñëpp. Ñu koy wax peste bovine, mag ñi daan ko wax ndeeteel nag ya. Loolu ci at moom yi di 1892 ci la amee. Biñ ñëwee ba ci 1897, recrutement ñëwaat ci wàllu tirailleur, maanaam bindu soldaar, nga xam ni mag ñi lu ne lañ daan daj. Ku am doom ju góor ju mat a dem armée, gàllaaj goo xam di nga ko ko takkal, gàllaaj goo xam xarxa fuufa yoo xam di nga ko def, di ko làq, muy fanaan ca àll ba bëccëg, guddi gi lay fanaan ca àll ba, guddi gi lañ koy yóbbu lekk ngir bañ tubaab bi bind ko soldaar, ndax boobu ñi ngi war a dem ci expédition Madagascar. Biñ ñëwee ci 1900, troisième épidémie fièvre jaune bi amoon Gorée, nga xamante ni xaw naa jeexal Ndakaaru, ca la amee woon. At moomu mag ñi di ko wax atum 40. Ci 1911 ñu indiwaat bindu soldaar yi pour dem Maroc. 1912 peste bi ñëw, peste boobu nga xamante ni nag moom moo jeexal Sénégal. 1912 googu ci la peste bi njëkk ñëwee Sénégal, def ravage bu méttee méttee métti. Lébu yi dëkkoon fii ci Ndakaaru daanaka ci lañ leen génnee fii ñu dëkkoon, ndax palais bi fii mu nekk ak cathédrale bi yëpp ay village lébu la woon. Ci lañ leen toxale yóbbu leen ci kàmb goo xamante ni maanaam aw xur boo xamante ni moo nekkoon Ponty village, ndax William Ponty, gouverneur William Ponty moo proposé woon ni dañ leen génn ci village yi, taal dëkk bi ndax xeex ak mbas mi, épidémie peste bi. Léegi buñ leen yóbboo ci xur woowu, sancal leen fa benn village, quarantaine leen fa, muy Ponty village gii nga xamante ni moo mujj tudd Médina, ndax Seydi El Hadji Malick bu ñëwee ñàkk ko si, ndax nit ñi nanguwuñu woon a ñàkk ko, bi vaccin yi génne ci la ko tuddee Madina, maanaam tabarrukan bi Madinatu Rasul. Booleeg peste boobu yi dafa àndoon ak xiif bu metti. Bi ñëwee ci 1914 mooy atum barigo dërëm ba. At moom yi ci lañ njëkk a jaay quintal d'arachide, ci lañ ko njëkk a jaayee dërëm, nga xamante ni événement la woon, mag ñi daan ko nettali di ko waxtaane. Barigo gerte dërëm mu nekk cherté dund boo xamante ni wal iyaazu billah ci yooyu jamono. Xam naa nag yow mi nga xamante ni moom daanaka gisatoo sax dërëm ci 2021 bi, loolu daf lay jaaxal, waaye jamono boobu foofu la masse économique bi tolloon. Biñ ñëwee ba ci 1915, ndeetal nag yi dellusiwaat, peste bovine boobu dellusiwaat na, booleeg maanaam épidémie de rhume, benn soj mu metti moo xamante ni def na ravage. Jamono boobu yi tamit mooy atum dawal jàpp ma, at moom la ñuy wax dawal jàpp, ndax boobu Blaise Diagne moom lañ moo njëkk bi mu nekkee ministre des colonies. Bi mu ñëwee moom négocier ci tubaab yi doon def ak as néew sax di la xaw a neexal ak yooyu ci bindu soldat, moom fekk ko ci. Moom recrutement par force la doon def, nga xamante ni ku ñu jàpp ngay jéem a bañ ak a jéem a dof doflu, wala nga am doom di ko nëbb ba ñu jàpp ko, yow sa bakkan a ngi ci xottu gerte. At moom yi mag ñi di ko tuddee atum dawal jàpp mi, ndax boobu ñu ngi recrutement bi dafa metti woon. Doomi kilifa yi daal ñoo doon def engagement volontaire, waaye koo xamante ni baadoo la nga ci yooyu jamono, recrutement boobu lañ la daan def. Maanaam liñ bëgg a xamle foofu mooy maanaam période boobu diggante 1860 ba 1925, ñi woote woo Mahdawiya yépp wala ñi ci ëpp influence ci Afrique soowu jant waxtu woowu ci lañ ko woote.
Waxtu woowu nag dafa tombeek mu nekk waxtu wi gën a metti ci li taarix xam ci réew mi, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaaroon jamonoy Mahdi ni muy nekk jamonoy naataange. Loolu nekk benn maanaam loo xamante ni jamono ci boppam moo weddi seen mahdawiya. Xam naa waxtu wi dabati nañu, dañuy taxalu foofu di leen jox dig daje incha allah ba dimanche incha allah bu ko Yàlla dogalee.
هذا ومن أعمال أهل الشرك من غير ما تردد أو شك ما يقصد الجهال من تعظيم ما لم يأذن الله بأن يعظما.